أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربنا بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. والله وهاب يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني كل أنا ضيقي أسلا عاجلا بالبشر محمد حتى وقت ما الدين لها كان يسجد طوبى واحمني وقني أذى الورى وتجيب لي سما كان لك السماء ولا دي والهو بها مشاركا مشكونا أجب وسلم حسن لي محمد فتح لي فايخ بانا واحمل حمنا آمين. Ñu ngi siyaare ñëpp ci weeru tëdd wi, ci waaye daara jëpp ak ku koy dégg rek ci àdduna bi, te ab jullit Yàlla na la fekk ak jàmm te bokk ak yow, nga nekk kook yow. Kon fi rihaabi kitaabillahi ma Abil makarimi sayyidi wa sanadi seyxi wa sanadi ala Abdul Xadim. Kon ñu ñëwaat ci beneen aaya boo xam ne sëñ bi firi woon na ko te firim yu sell yu solo ya, muy tey fi qawli taala yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum. Tum naa wax ji foofu nañ ko bàyyi ba beneen yoon. Maa ngi bëgg a ñëw ci yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu ma sadiqin. Sëñ bi daal di wax ne qawluhu ittaqullah ay ittaqul xuruja mimma adxalakum fiihi wa duxula fima nahakum anhu. Nee na bu Yàlla waxee ne ittaqullah, nee na jubluwaay ba mooy na ngeen wattu génn ca fa ma leen dugal te muy ndigal ya, na ngeen wattu dugg ca la ma leen tere. Leen huwa tabaraka wa taala zaatun la tudriku zaatiyatahu al-uqul, wala li'annahu tabaraka wa taala zaatun la tudriku zaatiyatahu al-uqul laysa kal ajraami wa zawaat fa yuttaqa kama yuttaqa al-wuquu ala al-asad wa ma thamma illa awaamirahu wa nawaahihi. Mu ne suñ boom de moom jëmmam ja mu ne su ko jot, kenn mënut a xam dëgg-dëgg jëmmam ja, xel yi mënu ko jot, mënu koo peeg mukk, ndax bokkut ak donj suuf yi nga xam ne moo nekk ci asamaaw, sunu suuf seeg sunu ak weer weeg biddiw yi ak jant bi lépp, donj suuf yooyu nekk ci asamaaw ak jëmm wa zawaat ak jëmm yi fa yu taqaa ñu koy fegu ni ko ñuy fegoo dal ci gaynde xam ne jëmm la jujoo mën a dal lamb daj ko. Mu ne wa maa thamma illaa awaamira, li fi nekk ay moom dara newu fa lu may ay ndigalam kitaam rek. Mu ne nag wa aznada al ittiqaa ilayhi taala li xasfi al mudaafi al awwal. Nee na dafa wéer fegu gi jëme ko ci Yàlla ngir ne dafa asaf mudaaful awwal ma lam jalaaf. Mu ne wa kunu wa qawluhu wa kunu ma saadiqin ay daaimi al i'raad. Nee na na ngeen saxoo di dumooyu anil manaahi walif teem ya saakinina fi buyutil awaamiri, dëkk ca këri ndigalam ya. Li anna sidqa huwa dawaamu alal xaqi wa sabri alayhi. Mu ne dëgg mooy nga sax ci dëgg te muñ ca. Ku ne xam ne bu ñu waxee muñ mooy loolu metti, moo xam ne metti mu neex la wala metti mu naqari. Waak suhu safaanu muñ ci dëgg nag, safaan ba mooy atajarru, mooy nga ñeme ñemelu, wal inhimaaku fil baatil, mooy nga noor ci neen mal ilmi bil xaq, ànd ak nga xam dëgg nag. Soo ko defee loolu de moom fafham suñ ne kon déggal. Waxad amaraka ayyuhal mu'minu bi dawaami, moom day borom bi digal na la yow aji gëm ji, waxut Muslim de, aji gëm ki wóolu Yàlla nangul ko. Nee na digal na la nga sax Maa man wasafahum bi sidq, nga ànd ak ñi nga xam ne da leen a melal ci ne ñoom day woy dëggu lañ, woy dëggu lañ, maa saadiqiin ñi. Li'annahu tabaaraka wa taala amara wa waada wa naha wa awad. Suñu boom kat digle ne, tere na, xuppe na, tere na, xuppe na. Ay amara bi taati, mu ne li ci jublu mooy digle na topp, wajjaha ilayhi ikraamahu, mu daal di jubale teraanga jëkk ca kay topp. Wa waadal mutiina, mu daal di dël ñi nga xam ne ñooy topp, athaabitiina, ña sax fiiha ca lam leen digal, isaalal ikraam, ne kat danaa leen jox teraanga ji, danaa ko indi ci seen loxo. Kon mu njëkk ci des ko xanaa. Wa naha anil maasiyati, mu tere, mu daal di tere mooy, wa tawajjahal iqaabu ilayha, mu daal di nag mbugal nag daal di ñokket moom jëm ca tere ya. Wa aw'adal mutalabbisiina biha wusulil iqaab, mu daal di nag xopp gaa yi nga xam ne ñoo taqoog tere ya, ni leen kat mbugal dana ñëw, dana agsi ci yéen. Lil muqiimina fiha, mooy ñi nga xam ne dañ caa narganu. Wa nabbaha tabaaraka wa taala ala annahu ma'al muttaqiin, moom daal di yee gaa yi ngeen na ngeen xam ne man day way wattu yi tere yi maa ngi ànd ak ñoom, di leen jàppale, di leen nar leen a xewale, xewal naa leen fii waaye naa nar leen xewal tegal. Loolu alkooku yi moo ko ci dolli. Sëñ bi ne kon Yàlla yee gaa yi way wattu tere yi bi qawlihi tabaraka wa taala inna Allaha ma'a alladina taqaw walladina hum muhsinun, ay alladina ittaqul ma'siya. Sëñ bi ne mooy ñi nga xam ne li jur mooy ñi nga xam ne wattu nañu tere yi, warkun ila ahliha, ak di wéeru ci ñooñ mooy yi, wa ahsanu bi dawaami ala taa, daal di rafetal nag ci sax ci topp Yàlla, ma ahliha, ànd ak way topp ya. Xam kon foofu kon am na kon borom mooy yi bàyyi mooy bàyyi ànd ak koy mooy, ànd ak rafetal ci topp, ci sax ci topp, ànd ak way topp ya. Loolu kon lu mat a ba xel la. Ay maahum bi injaihim, sëñ bi ne li ci jublu mooy ànd ak ñoom ci musal leen min adabi ulayk, ci mbugalu mooykat ya duñ ca am, wa taxalludi fi naami haulay, ak sax ca xéewalu ngaay yi mooy way topp ya. Mu ne sun boom nag daal di leeral wax ne kat ñi nga xam ne ay jaamukat Yàlla lañ, sun boom dana jubale teraanga ja. Ñi nga xam ne dañoo suñ bi xam ne wa sirru fi taalimihi al ibaad bi tawajjuhi al ikraami, bi tawjihihi al ikraama ila al awamir, tawajjuhi al iqaabi ila al manaahi. Nga xam ne kat maanaa léegi suñ boom di yee jaam yi ni leen teraanga day dama ko lëkkaleeg ndigal yi, wax mbugal ne ko demal dëkk ca tere ya. Annahu tabaaraka wa taala ma kamali tanazzuhi ani zulm, suñu boom ni mu kawee ji tedd walif muy tooñ kenn. Law lam yuallimhum dalika la kaana zulman fiqi. Mu ne bu leen xamalutoon loolu, mu leen kat mu dama lëkkale teraanga yeeg ak ndigal yi, lëkkale toroxtaange ji ak mooy yi. Kon suñ ko xutoon kon de, kon loolu kon de daal di doon tooñaange ci àqam, te suñu borom moom du tooñ. Mu ne ci loolu boo ko misaalee bi nisbati ila fadlihi wa karami, suñu borom boo ko misaalee ci ngëneel la ak tëdd ngam la, kon moom loolu kon moom moo tax mu leeral ko jaam ñi. Loolu kon lu mat a xam la, xam ne kat ku ne ci tere nuur ca, xam ne kon yaa ngi ci buntu mbugal, ku nuur ci tedd nga, ci baax yaa ngi nuur ci toolu tedd nga. Loolu alkuki yi moo ko ci dolli. Mu ne lima asa an yafuta hada min an-ni'am wala ma yalxaq dalika min ad-darar, wala ma yalxaq dalika min ad-darar. Sëñ bi ne kon ngir gaa yi xéewal ba bañ leen a raw, lor bañ leen a nadab, war suñu boom leeral leen. Wa dalika laa yaliqu bi karami, suñu boom loolu kon Yeeyu te tëdd nga am ko ku ne dana la wax ne kat ah, boo bëggee lu baax yoon waa gi nii, soo bëggee lu bon safaan ba muy safaan ba yoon waa gi nii. Wala mu ne wala ma kammala taalimahu iyahum fi xaatayni, ba motalee xamal gam leen xamal yëf ya ci baax ak bon, axbara tabaraka wa taala bi hidayatihim. Su moom daal ne nag xabaar ne leen kara man de maa leen di gindi. Fa qaala inna hadaynaahu, su moom ne ay dalal naa al insaana, tegtal nañ nit ka asabila ay sabila maarifatihi ma yatarattabu alayhi min al ikraami wa ma yalxaquhu bi fi'lihi al intiqaama. Mu ne ma suñu bam ne xamal naa jaam bi li nga xam ne mooy dottiku wala mooy jóge ci def ndigal teraanga jajay bàyyi ko ak def safaan ba fayu nga xam ne danaa ko fayu ci moom. Sëñ bi ne latifa am na sew-sew boo xam ne mat naa ba xel. Sëñ bi ne wal huda li kulli ma tada bihi, li kulli ma mahtada bihi ila shay'in ma xayran aw sharra. Nee na alhuda mooy lépp loo xamante ne gindikoo nañ ci jëm ci moom, moo xam aw yiw la wala lor la. Ka hidaayati nafsi ila suu, ni bakkan di gindee boroom jëme ko ci lu bon, wasu ila naar ak loo xam nee na it ak ni bon di yóbboo nit ci sawara, wa hidayatul hawa ak ni ba neex di gindee ilal dalaal ci réeral, wala idraaru réeral ila naar ni mu gindee jëme ci sawara, hidayatu cheytaani ak gindik cheytaani ilal ixwa jëme ci bew, wal xawaayatu ila naar xawaayi bew tey di gindi nit jëme ko ci sawara, wa hidayatu dunya ilal xuruur adduna yi it ni muy gindee nit jëme ko ci waru, wal xuruuru ila naar waru gindi nit jëme ko ci sawara. Maanaam gindi mooy teg ci ak kaw yoon wax ne ba ko wàccu da nga àgg ca loola. Alkooku yi nag moo ci dal loolu. Fa bi hada tafham maanaa qawlihi taala, na ci Sëñ Tuubaa dañu koon ci ñi ngay déggee waxi borom bi ne qul inna hudallaahi huwal huda, ni mu wax ne kat na nga xam ne gindiku ga dëgg mooy gindiku Yàlla ga. Yàlla kum gindiku rek, kum gindi rek yaay gindiku. Ndax sëñ bi ne ay laa huda xayri na, mu ne déedéet du gindiku keneen, ndax keneen moo ne noonu ko waxee woon am na gindi yu bari yoo xam ne fam la jëmee boo fa àggee alko. Ulaayika yad'uuna ila naar wallahu yad'u ila jannati wal maghfirati bi idnihi. Moom nee na kon moom day moom ñooñu gaa yooyu dañ lay woo jëme sawara, moom Yàlla nag da lay woo jëme àjjana ak ndigal ci ndigalam. Mu ne kon Sëñ Tuubaa daal ne bo ba'dama an amana alayhi bil hidaaya, lii suñu borom bopp ñu xewale ci gindiku imma shakiran, moo mu ne Sëñ Tuubaa ne bi misaali ma amarna ma umirna bi, moo xam ñu defe ci jëfe ndigal ya yëpp ñu ndigal, wa wa'adna fi'lahu al ikram. Nee na it ak lim ci dal ci teral moo tarki ma nahaana anhu, ak bàyyi la lam ñu tere, wa wa'adna min tarkihi al inja, mu daal ñuy wax ne kat képp koo xam ne dangaa bàyyi tere dangaa musal, wooy ma kafuran. Suñ bi ne bi tarki ma umirna bi mooy ci bàyyi la ñu tere, waxtaay ma nahaana bi tarki ma amarana bi waxtaay ma nahaana. Nee na ci daal di sóobu ci li nga lim ñu tere ma nahaana anhu. Wa bayyana jazaa al fariqayni, moom daal leeral payug ñaari kuréel yi bi xawlihi taala la in shakartum bimtisaali awaamiri, bu ngeen ma sante ci jëfe ndigal yi, ijtinaabil manaahi ak mooy ko tere yi, laziidannakum min ikraami wa injaayi, daa leen dolli teraanga ak musal. Wala in kafartum bi tarkil awaamiri wa irtikaabil manaahi, su ngeen weddee nag, weddee ci bàyyi tere yi di ñooxu ci bàyyi tere yi, ci bàyyi ndigal yi di ñooxu tere yi, inna adabi almuadd lil kaafiri fii daaril xulud, mbugal mi nga xam ne dama ko waajale yéefar bi ci alaxira la shadid, mbugal mu metti la. Kon mu ne ba leen ko xel, laa yutaaqu li shiddatihi, suñ duwaane kenn attanu ko ngir taram nga xelam ci suñ ba musal ko waatun ilayhi laa muhaalata, faw mu àgg ci moom yéefar boobee.
Moom mooy topp tere ya. Wa akkadal at-tabyiina bi qawlihi taala, sun boom daal di gën a yokk loola ndëgër laay ci wax ne nabbi ibadiya inni ana alxafuur. Mu ne ay liman taaba minhum wa arada anil malahi. Ndaxte su yonent bi salaam na nga wax gaa yi di leen sama jaam yi di leen man day maay jégal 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 kon ba sëñ bi ne mooy ku dellu ci Yàlla daal di du mooy yu tere yi la, kooku lay waxal. Arrahim mu nga xamante ne kooka mooy ki nga xam ne mooy yërëme ëllëg xewal gum agsi ci yow ëllëg muy àllaaxira ci moom dong mu lay jóge, du mën a jóge ci keneen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.